Maa ngi baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla, yal na jàmm sax ci barke Nabil Moustapha, waaw.
Alors madame Diop, ñu ngi ci Korité, ban message nga bëgg yëkkati jëmale ko ci fans yi ak soppe yi ak it ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla safoo nañu ki nga xam ne mooy Soumboulou?
Waaw, di delluwaat di leen baalu ak di baal ñëpp ak ndax bëgg rek dafa metti. Li may faral di wax, awma ay fans, man ay xarit laa am. Waaw, xarit moom da ngay ànd ak moom rek. Waaw, di leen ñaanal Yàlla ñoom it jàmm sax ci ñoom, ñu bëggante, ñu jàppante, ñu jàppalante ci barke Mouhamed.
Macha Allah. Alors Sénégal yi am nañu beneen bénéfice ci ki nga xam ne mooy Soumboulou. Gëjoon nañu la gis, wax dëgg Yàlla, ren ñu gis la ak personnage yu Naata mu marqué Sénégal yëpp. Ban message ngay yëkkati ci li nga xam ne ni Sénégal yi encore une fois amaat nañ ko satisfaction ci li nga xam ne ni indi nga ko?
Waaw, di kontaan ci ñoom rek, parce que saa bu ma génnee rek ñoom bég nañ. Kon damay sant Yàlla, di leen delloo lépp, wax dëgg fa Yàlla, di santaat Yàlla bu baax a baax.
D'accord. Alors lu ko yombal, Naata bi marqué na Sénégal yi, personnage bi sentir nañu ni vraiment Soumboulou la mu mënoon dafa mel ni lu ko ëpp, macha Allah, moom la indiwaat cette fois-ci aussi. Lan moo la may loolu, Soumboulou?
Waaw, loo jàng la mën ko tarbiya ko, xam nga. Waaw, saa boo ko yeewee rek day jóg, loolu la.
Voilà, merci beaucoup. Comme ni ko Congaan waxee, suma mag, yaakaar naa ne du ñu mën a jël sax kàddu gi, waaye comme moom moo ñu xàllal yoon bi nañu Abdou Saliou demal. Tey jii nga gis maanaam production yi bari na trop, Soumboulou. Nga ñëw génnaat ci beneen facette bu nga xamante ni Sénégalais yi xaaruñu ci woon. Tey lan moo la yombalal loolu?
Mooy li ma wax sànq rek, jàng bi ak tarbiyu bi ak fonk li nga xamante ne ni moom nga choisir comme métier. Waaw, muy sa trésor. Donc saa boo ci yéegee rek da nga ciy def fulla ak fayda, concentré wu ci loolu la rek.
Ok, est-ce que c'est facile nga gérer ko, bëgg a gérer alaaji, bëgg a gérer njaboot gi, bëgg a gérer li nga xamante ni moo di?
C'est très difficile, c'est très difficile, mais moom tamit jàppale na ma, ndax su ma xëyee damay dem tourner, dañuy wax ba sonn, may leen damay dagg séquence bi, damay ñibbisi, parce que damay toggal sama jëkkër ndogu. Man maay bëgg di ko toggal sama loxo, maa koy dressel, maa koy tegal bu lekk, ma sant Yàlla. Noonu laa doon def ci koor gi, mu metti trop, mais sant Yàlla, alhamdulilah.
Ok, am na loo xamante ni mënut a ñàkk, parce que dans tous les couples, tey yéen ñaar bi ngeen di gisante, kan moo njëkk a jàpp coppati moroom? Parce que sëñ bi nee na ma yow yaa ko jàpp coppati, moom jàpp sa coppati.
Yow bàyyil kii.
Fan laa ko waxee?
Ah, yow moom sëñ bi.
Ah, après nga génne ko rek.
Ndeysaan, dañuy wax rek ku war a nekk sa jëkkër, boo ko gisee rek da nga koy yëg. Bi ma koy njëkk a gis.
Nettali ne ma jour bi ngeen njëkk a gisante, moom ci xelu boppam mi ngi wax ni.
Non, loolu téléphone laa ko wax.
Téléphone, voilà, téléphone. Mu ni dina.
Di nga ma taajal ndogu. Waaw, mu ngi nii.
Waaw, loolu boobu xamante nañ bu yàgg sax, mais bi ma koy njëkk a teg bët, man li ñuy wax rek, xëy na ku war a nekk sa bàyyi doom wala ku war a nekk sa jëkkër, boo ko gisee rek da nga ci am yëg-yëg. Dama toogoon di seetaan télé, man ak Njóogu, ñu war a jóg pour tëddi, Njóogu di tëj fenêtre yi, may zappé ba jàpp TFM, gis ko ñu invité ko Ngornal. Man ko: "Njóogu, xoolal kii yow, ay yow, kii dafa sedd, dafa kii daal." Tellement que am naa lu ma yëg doo xam. Après nag ma jël numéro bi enregistré ci Serigne TFM. Ma waaw, Serigne TFM te daal sans xam naa ni sax ñoom saa neex a ngi toog ñoom ñëpp, mais dama enregistré numéro bi bind ci Serigne TFM. Tellement que xaw ma sax lu ma ko binduloo, wallahi lazim, maa ngi koy waat ci Yàlla ne mosuma jël numéro si télé. Woowuma ko, xamante wuñu ba sama jour anniversaire. Fàtt naa sax loolu. Léegi nag saa neex di ñëw sama kër, daal di ànd ak moom. Mais moom duggul nag, saa neex moo yéeg ne ma dama ànd ak sëñ bi.
Côté foofu, voilà. Defal code foofu. Ayca, jàllal yow it. Non, mais loo gis daa am sa téléphone amul code. Waaw, loo gis daa am code.
Mais na sauté étape bi, day sauté.
Loo waaw, day sauté. Waaw, sauté étape dem ci beneen. Waaw.
Xam nga ku ni.
Foofu mun a wax ba mu àgg de. Foofu rek la mën a yem.
Moom day dagg rek, dama koy dagg.
saa neex ba mu yéegee jeex na, voilà.
D'accord, day dagg, day dagg moom bu dee sëñ bi ne bu ñu dañ koy dagg, dañ koy dagg. Mais dañ ciy def code, def nañ ci code boo xamante ni kenn xamul chiffre yi ci
Doo ko xam de yow, c'est bu soobee Yàlla.
Alors mu am solo, madame Diop, tey moment bi nga toog, wax dëgg Yàlla, Sénégalais yi bëgg la ci li nga xam ne ni moom ngay def, nga mën ko lool, macha Allah. Joué woo, ndax daan nga toog benn moment boo xam ne vraiment daan na la manqué sa liggéey, nga koy sentir, bëgg ko, Sénégalais yi bëgg la ci, nga toog moment boo xam ne gisuñu la?
Waaw, dina may manqué léeg-léeg, waaye boobu maa ngi dund tamit lu ko dàq, ndax maa ngi ak sama jëkkër, maa ngi ak sama doom, maa ngi en famille, maa ngi en sécurité. Moom loolu moo ko dàq.
D'accord. Alors mu xaw a difficile tuuti bu ñu nee femme célèbre nga war a gérer en tant que vie de célébrité ak vie de couple par exemple, ñaar yooyu ndax évident na nga nekk ku célèbre war a gérer ñaar yëpp en même temps?
Couple, vie de couple moom, sëy amul célébrité, donc Yàlla moo ko santaane te jaamu Yàlla mooy jiitu, après leneen topp ci.
Soumboulou bu demee marché sax ñu ne dem na marché.
Ok, yaa koy def.
Waaw, mais sant Yàlla.
D'accord, très bien. Alors, mais naka nga dundee tey Naata nga ñëw Sénégal yi bëgg ko, macha Allah, tey ak succès bi nga xam ne tamit wax dëgg Yàlla, encore une fois Soumboulou marqué waat na ko weeru koor bi, yaakaar naa ni moom tarkal
la. Dañ koy dund naturellement rek, comme d'habitude, tàmm nañ ko, donc sant Yàlla.
Sant Yàlla moom de, lépp sant la moom. Xam naa ne kersa gi bari na lool, waaye loolu mënu cee ñàkk ala kulli xaal. Mais parfois yenn ñu gis ni Sénégal ak crise de valeur yi bari na. Ak ni nit ñi boo defee ñu wax, boo deful ñu wax, yenn commentaires yu négatif yi nga xamante ni moom la ñu jël di ko teg sa ndodd, di ko toog sa ndoddu jëkkër. Naka ngeen koy dundee?
Dañuy sant Yàlla rek, parce que baaraam yi ni ñu wutee noonu la jëmmu doomu aadama yi di wutee. Ki la bëgg moom mënuñoo wax a wax a wax wax ba du continuer di la bëgg. Ki la bañ nag moom day xool lu ndaw loo xamante ne mën na la yàqal, mu laxasu ci, langaamu ci. Waaye man de maa ngi waat ci Yàlla ne musuma war sama ànd, musuma wax lu ñaaw, musuma def lu ñaaw, duma fekke fu ñuy waxee lu ñaaw. Maa ngi sant Yàlla daal. Donc sant naa Yàlla, sant samay waajur, di sant sama jëkkër tamit, ndax am na lu mu dolli ci man.
D'accord. Alors Soumboulou, xam naa ni dina xaw a kii tuuti, mais ndax yomb na Ablaye Diop Khass weex donc lool, Diop Khass mu def daanaka Sénégal yi indi ci wax aussi, nga war a vraiment gérer, war a nekk entre guillemets, comme ni ñu ko waxee, femme de ménage, war a gérer sa borom kër, war a gérer aussi Diop Khass, ku ñëw këram xam ne këru daara la. Ndax yomb na nga sëy ak nitu daara, mais aussi ak nitu daara bu weex donc bu mel ni Diop Khass?
Ah, jafewul, dañ koy dund naturellement rek, comme ni ma koy waxee. Lépp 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 rek dañ koy dund naturellement.
Comme ni nga koy dundee rek.
Ni mu ñëwee rek.
Parce que waaw, boo laajee soxna si laaj ma. Léegi da ñu cee bëgg génn. Ah, Amadou.
Fi mu toll nii.
Ah.
Xam nga waxtaan bu njëkk ba.
Waaw.
Man dañoo waxtaan.
Parce Waaw, d'accord.
que non, fi mu toll nii soxna si la ñuy laaj.
Du déet, mënoo cee génne de, bon kay force moom maa ngi ci biir moom.
Man xaw ma lu tax Diop Khass temps yi.
Non, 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 xam nga déedéet, xam nga yox dugg moom. Waaw, waaw bis.
Xam nga yéen ñaar seen jàkkaarloo du yomb.
Waaw.
Sama magu daara, macha Allah, di sama soppe. Alors tey bu amoon message boo xam ni bëgg nga ko yëkkati jëmale ko ci xale yi nga xam ne ni domaine bi nga nekk, macha Allah, di ci bay bay bu am solo, xale yi ñu ngi ciy bëgg ko, ban message lay doon?
Waaw, ñu takkuwaat rek te xam ne lii moom lépp fi lañ koy bàyyi ci àddina. Donc nit ki moom loo mën a def ci àdduna, na nga xalaat ne bis day ñëw yow rek nga tëdd. Donc lépp lu ñuy def rek nañu xam ne Yàlla am na aussi, que mu feeñ Yàlla am na, que mu nëbbu Yàlla am na. Donc dañuy sant rek tey jaamu Yàlla daal.
D'accord. Alors Naata ñëw na, Sénégalais yi bëgg ko, ndax mën nañu xaar ci lu yàggul dara yeneen maison de production yu ñu gisaat Soumboulou ak it yeneen, par exemple collaboration yu bokkul ak yi nga xam ne mooy Soleil Levant?
Waaw, incha Allah, dañuy laaj sëñ bi rek, moom bu joxee accord rek, comme moo joxee accord fee.
Kay.
Sëñ bi mooy manager bi léegi.
Waaw, mooy manager bi.
Allez.
Moom bu joxee accord rek.
Voilà, moom sax wax na ma la fois passée, dama koy laaj naan ko ndax Soumboulou muy dem ci projet yi, ndax.
Ndax yaa ko bàyyi.
Am na seen.
Man journaliste rek laay gis luy laaj loolu nit.
Waaw, Moom lañ waxal directement sax.
Ndax yaa ko bàyyi.
Non, xam nga am na ñoo xamante ni tey dinañ def dara ci seen borom kër du yëg. Te moom ni mu toogee nii, wax dëgg Yàlla, ba sànq sax bi ñuy waxtaan ci biir wax, am na loo xamante ni wax na ko, nga xamante ni peut-être jigéen ñu bari ñu ngi sàmm maanaam kóllëre seen diggante ak seen borom kër. Tey jii mënoon na def dara loo xamante ni doo ko yëg.
Mais bii dama bi, ah, dëgg la. Non, bii
Waaw, loolu moom ñaanuñu ko Yàlla.
Ni mu la ko yombalalee.
Loolu moom ñaanuñu ko Yàlla. Waaw, dañ ma woo wax moom daaro daf ma woo daal di may expliquer, ma ne ko donc wool sëñ bi nga waxtaan ak moom, lu mu wax rek loolu laa wax. Après ñoom ñu wax, après mu ne ma demal nga dem, ma dem.
Combaan di ci insister nag moom. Xanaa léegi leer na Combaan.
Alors ban message Soumboulou moom ngay jëmale ci entre guillemets Sénégal yëpp yi faral di tooj naan célébrité yi du ñu sëy, célébrité sëyam du yomb ak yu demee noonu? Tey Soumboulou, macha Allah, ku ñëw fekk ko ci daara ji, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa comme ni ñu koy waxee, ku la fi fekk du la mere. Ban message ngay jëmale ci célébrité yi?
Sëy moom nañ ci génne célébrité, amul célébrité ou pas. Donc dafa am ay haut, dafa am ay bas. Donc dañuy ñaan Yàlla rek, ki nga xamante ne bëgg nga ko, nga am ak moom njaboot, Yàlla di la bàyyeek moom. Chaque jour bu mettee rek, Yàlla na ci teg loxo, ndax Yàlla nag xol rek lay fay jaam yi. Donc nañuy yéenente jàmm, nañuy jàppalante, nañuy jàppante.
D'accord. Sa beneen famille bi mënuñu toog ak yow te laajul la ko, muy Soleil Levant. Ndax mën nga ñu wax un petit peu ci ginnaaw bi nga xamee ni sa première apparition bi nga raaree, wax dëgg Yàlla du ñoom. Lan moo ko waral ak yooyu ci lu tënk rek, madame Diop?
Non, bi ma raaree dama sëy. Bi ma sëyee après maa ngi doon dem, mais après dama jël grossesse, toog tuuti di toppatoo sama doom. Mais man ak ñooñu ay famille lañ, donc réeroowuñu ci dara, rawatina sama jëkkër. Même moment bi ma toogee sax, da ngay gis sama jëkkër mi ngi doon dem foofu tournage, di dem ci ñoom. Donc ñun ak ñoom benn lañ, amul dara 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 loo xam ne mu ngi ci diggante bi. Loolu ku koy xalaat sax daf may jaaxal.
Waaw, question bi nga xamante ni moom la ñuy tëjee, moom la ñuy jeexale, ñu bàyyi su gudd mu dem defar añ bi, parce que dafa mel ni sëñ Diop.
Non, Man nag ndekki bu baax lañ ma taajal.
Xiif na.
Bu baax lañ la taajal.
Dëgg Yàlla.
Moo tax yaa ngi belli.
Macha Allah.
Mais ku ci nekk ci yéen ñaar dafa am question bu muy posé moroom. Yéen Yow dafa am question bu muy posé.
Ku ci nekk.
Su mun am question bu la posé, te question bu ci nekk day ànd ak réponse. Loolu mooy.
Ay njëkk la.
Déedéet, njëkk la.
Non, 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 njëkk la posé. Xanaa non, baal ma, yow nag de laaj nga ñu rek fi ne koy bul wax kii ñëkkee ko la kii moom. Ah, boo ñu laajee kii, bàyyi ñu rek.
Yaay kilifa bi, njëkk rek.
Ah.
Waaw.
Non, delloo naa la ko.
Déedéet, jëlal rek.
Non, ndigal la, ndigal la. Madame, ndigal la, bisimilah. Non, posé ma benn rek.
Jëlal rek.
Posé ma rek. Ma posé la man.
Waaw.
Lan laa gën a bëgg?
Jàmm ak set ak lekk bu neex.
Man posé naa.
Te man nag lan laa gën a bëgg?
Kenn mooy ma bañ a takk ñaareel.
Waaw, moom laa gën a bañ.
Waaw, moo tax xam nga moom laajee.
Léegi tudd sax.
Ah, moom la gën a moom loolu la bëgg ni. Déet, loolu soo yoon nekku ci yow. Yow kay laaj nga ñu rek léegi. Yow loolu moom sunu yëfi bopp la daal maanaam.
Sëñ bi, kon géré ko rek.
Non, loolu yow sa question ngay gérer.
Benn rek.
Yow sa question ngay gérer léegi, wa salaam.
Waaw, ginnaaw bi nga xamee ni tey personnage yu Naata ñëw na, mu nekk koo xam ne culture daf ko soxla, Sénégalais yi dañ ko bëgg. Ren ñu gis ko ak satisfaction bi nga xamee ni Sénégalais yi am nañ ko ci personnage bi.
Waaw, mooy li mu la wax rek, nit ki lu mu jàng tari ko moom, macha Allah. Te moom daanaka naturel la ne ci moom. Xam nga nit moom li muy daw di yóotu ak li ko sunu borom defal bokkul. Nit ki Yàlla li mu ko defal mu xam ko, heure bu ci jógee rek da nga xam ne jóg na ci, n'est-ce pas? Loolu la rek, macha Allah.
D'accord. Bu amoon tey témoignage boo xam ne bëgg nga ko def ci Soumboulou, je dis pas en tant que femme de ménage, mais en tant que femme bu célèbre bu ñëw di sëy ci këru daara, waxuma kër Ablaye Diop Khass, mais këru daara, lan lay nekk?
Waaw, mooy li mu mel nii naturel rek, nitu kersa, benn problème rek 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 la daal kese. Mooy loolu ma tudd moom. Mais à part ça, gisuma ci moom problème. Waaye jën boobu sax bu ma koy toggal day wow koŋ, bu koy saaf firir bi naturel, firir bi day wow koŋ. Loolu rek laa gis moom, loo xam ni moom kii la moom boobu moom.
Mais sëñ bi, kër gu ne war naa am rek.
Ah.
Kër gu ne war naa am rek.
Yow day ngaa laaj ci li ngay war a laaj rek, sëñ bi, ñun dañuy julleeg jàmm. Ah, Cogaan ne ko ñun dañuy julleeg jàmm.
Ban message nga bëgg jàllale vraiment Soumboulou ki mu doon tey, mu nangoo ñëw ne sëy si tey ci fi nga xam ne mooy këru daara?
Waaw, mooy li mu wax rek, dafa xam ne lii mooy mujj. Xam nga am na ci loo xam ne toujours mbiru àdduna la, mais dafa am loo xam ne mooy moo maanaam moo ñëkk te mooy mujj, mooy li mu wax sëy. Tey dèjà mënul am ci àdduna lu ko gënal soxna Jaara, mais par exemple dañ ne ko ba mooy bakken bi. Pour nga xam Yàlla mooy doxee, moo bindee noonu jaamu, parce que dafa juddu fekk waajuram di sëy, ñu ne ñu juddu fekk suñu waajur di ay muñkat, Yàlla boole ñu vraiment muy jàmbaar. Kon mënuñu cee wax lu dul daal macha Allah.
D'accord. Tono yi faral di am, tono yi léeg-léeg.